Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Géejawaay seet si le grand champion. Gannaaw ba mu mujjee arène nationale démb, tombeek le 25 décembre, Baba Diaw woo ñu foofu ci arène ba, nekk journée boo xam ne journée bu réyoon la ci wàllu làmb. Mu tëggoon fa ay champion yu baree baree bari, ku ci mel ni Sokh doon fa bëri ak Jackson, moom mi Caatu Waalo doon fa bëri ak Valdo. Valdo nag da di champion boo xam ne xëy na su ma jumul 2014 la mujjoon ci làmb, toogoon ay at yu baree bari bëriwul ndax ñàkk adversaire. Moom itam mu jël ko, wane ni champion la, ndaanaan la, ndax Valdo itam ku ko jël ci làmb rek xam nga ni champion la. Yàlla def mu jëlee ci defet nag. Làmb jooju mënoon ko wàcc préparation bu métti ba joroon ko sax, xëy na dafa jafe woon ndax ñu ngi doon seex, ñu ngi doon bëggoon benn émission, mais pour amoon ko sax dafa doon nekk jafe-jafe ndax préparation bu métti. Kon tey ñun fekk ko fii nga xam ne moom moo di këram ngir waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, naka la dundee naqar boobu, ndax naqar la ci moom, ndax combat capital loolu mu bëri, Yàlla def mu ñàkk ko. Ñu nuyu ko bu baax moom Thiat, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet.
Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla, jërëjëf Sëriñ Tuuba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul sant bi, sant sama ñaari waajur bu baax. Di sant staffu Caatu Waalo bépp, maa leen di sant bu baax a baax ak fan si club bi. Maa ngi sant ci fan si club bu baax, gis naa seen taxawaay, bàyyi nañ seen temps, bàyyi nañ seen lépp. Maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax nii. Di nuyu nag ñu fi nekk ñëpp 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 nii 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 nii. Su mel ni Njaga. Zala ji dem nga xam ne fan yii yëpp soxnaam maa ngi koy tuubal soxnaam bu baax, bàyyi liggéeyam ak bàyyi lépp. Di nuyu sama rakk Baye Fall, maa tax mu bàyyi léppam, gëj naa xëy sax ay journée mi baram perte ko. Génn taalib Sëñ Abdou Karim, sama course Ndaamal Daaru Ibra Fall. Zal Café mus Zal Café moom mus maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Daaru Salaama Gaan. Maa ngi koy nuyu mu sëñ As. Di nuyu sama mag yi su mel ñoom Maas, ñoom Njaga, ñoom Xaadim. Di nuyu la jeune fille marabu Ngañ Bey. La jeune fille marabu Ngañ Bey, borom sunguf bu neex bi. Waaw, da lay ñaanal, sang la, bokkal la te kenn du la jàpp. Di nuyu nag sama salle box ñoxor ñëpp, di nuyu waa écurie Waalo, di kontaan si waa écurie Waalo bu baax, di nuyu suñu coach Arona Sall. Di sant suñu président écurie bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant suñu président écurie bu baax, muy nit ku am kóolóore. Ba mu ñëwee si écurie ba léegi guddal nañu, bëccëgal nañu. Ah, suñu président écurie day sonn si ñun, assisté ñu, teewal ñu lépp, amul kenn ku muy xewal bisam. Écurie Waalo ba mu sosoo ba léegi maa ngi doo gis président mel noonu, te man yàgg naa fa. Kon ñoo ngi sant suñu président écurie Waalo bu baax. Di sant Pam Mama Fall bu baax a baax a baax a baax. Pam Mama da si jàpp na si bu baax. Ak Andaw Ndiaye jàpp na si bu baax a baax a baax. Ak bii Diallo, bii Diallo dugal na si loxoom bu baax a baax a baax a baax. Ak monsieur le maire. Monsieur le maire Baydi Baat dugal na si loxoom bu baax. Ak Modou Gueye. Jàpp nañ ci bu baax, ñooñu jolal nañ moom bu baax a baax a baax, jàpp si. Maa ngi sant Xaadim Ndiaye bu baax. Xaadim Ndiaye marabu, maa ngi koy sant bu baax. Xaadim Ndiaye moo ko dëkkee ba syndicat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, marabu. Waaw.
Loolu am na solo. Nga jël combat bi sa diggante ak Valdo, mais laata Valdo di ñëw, yaakaar naa ne am na yeneen adversaire yu la doon proposé. Lan moo waraloon nga choix bi nga def ko ci Valdo?
Non, amul choisir sax, làmb moo ñu boole. Fii boobu toogee di xaar ginnaaw mooy si liggéey adi day dem tamit. Mun ngaa dem ba sooxe rek, loolu la rek. Làmb moo ñu boole, muy champion mooy champion. Ñu bëre, suñu borom xañ ma may ko. Ma koy ñaan ndam li jikko, man maa ngi ñaan suñu borom bu ma ñëwaatee mu defal ma ay ndam yi tegloo.
Mais est-ce que nekkul woon ñàkk adversaire moo tax? Parce que toogoon nga di jooy adversaire.
Waaw, loolu yëpp moo ngi ciy joué tamit ah.
Waaw.
Loolu yëpp da see joué tamit ah. Waaw, loolu Olof Njaay naan ko amul yaay nàmp moom rek moo tax loolu moo boolee moom. Waaw.
Parce que su ma juumul 2014 la mujjoon ci làmb ji.
Toogoon man jàpp ma kañ la mujjee bëre sax, ndax champion la. Champion moom bu nit moom buy entraîné guddeeg bëccëg, mu mujjee bëre mu yéex a bëre yëpp du feeñ. Ndax athlète la, moo ngi nekk ci entraînement am, xaarul combat yooyu, loolu la rek. Waaw, même bu amul combat dañ doon day di ñemee entraîné, kon athlète la, kon koo xaaru combat. Loolu la rek.
Ndax wàccaay yi nga doon waaj Valdo, ndax bokkoon na ak wàccaay yi nga doon waaj bu njëkkoon?
Man sax sama combat, sama entraînement yi day gën di métti rek. Man moom amul entraînement yi sama métier. Ndax damaa tàmm faral leen su may entraîné, su ma ñëwee tamit gars yi dañ seen état si man indi entraînement bu doy. Kon chaque jour, chaque lamb damaa war a wanewaat beneen jéego. Muy damaa war a indi beneen xar kanam bu bees, mooy yokk si bépp côté, endurance ak lépp. Loolu la rek.
Ok, parce que da nga jël làmb ji, ñu bari ni Caat waruñu koo jël ndax xëy na ki mu jël da koo xamul.
Ndax xamoon nga ko bu baax a baax moom Valdo?
Ah, xam naa ko kay, ki ma jël kay xam naa ko. Li ma bëree moom ban kan moo bëree moom lu toll noonu.
Waaw.
Xam naa ko, erreur bu amul ci defet du am rek. Erreur moo am si biir bëre bi rek. Erreur moo am.
Ok.
Ndax dóor naa ko ba mu kaaw mu lang samay tànk.
Waaw.
Waaw, ni muy langee samay tànk la ma dajale waale rek.
Ok, gis nañ ci yow état de forme comme d'habitude, comme ni nga koy defee rek. Loolu moo lay may loolu des fois.
Waaw, liggéey sérieux, ànd ak samay xarit ñi may wax dëgg rek kese. Entraînement, gars yi dañuy bàyyi seen nelaw ak lépp dugal ma si àll bi, man entraînement moom war. Waaw, di sant képp ku ma ñaanal nag, maa lay sant bu baax di la gërëm. Ñëpp ñu ma ñaanal ci combat man Thiat bu Waalo, gis naa taxawaay bi, gis naa yéene bi ñëpp. Maa ngi sant sëñ Cheikh Diagne bu baax a baax a baax ak Baye Cheikh Sène, Baye Mbel Xawut, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Sam bu baax a baax, Sam jàpp na si, maa ngi koy sant bu baax, waaw.
Bi nga jëlee combat bi, journée ñaata séance nga daan def? Daan nga entraînement trois séances wala deux séances?
Man dama doon jugee din. Demaat contact fajar, maa ngi ñoom Jackson ñoo waajandoo combat bi. Waaw, dama doon jugee din demaat contact.
Ok.
Ngoon ma ñëwaat écurie ba sax mën naa contact, mën naa physique ah. Peut-être am na jour yi xam ne moom naa si entraîné quatre séances moom.
Ok.
Ndax damay jugee din ñëw contact. Bu ngoonee ma contact écurie, bu guddee ma demaat entraînement boxe si ñoxor.
Ok, mais daan nañ gis ay image nag Lac de Guiers numéro 2 di la entraîné, mais gisuñu ko ci combat bi yaakaar na.
Waaw, xanaa gisoo pono yi, Lac de Guiers ñëw na.
Ok.
Ñoo dem préparé ndoo combat bi ba pare, temps bi dafa gàtt, combat ak suñu combat 2 semaines la rawante. Boo gisee Mark Jackson sax dugal ay vidéo tamit.
Waaw.
Temps bee gàtt, ñun ñëpp loon préparé ndoo tamit, am na loo xam ne xel moo koy mottali. Moom jàppal nañ ko combat ba pare, ay daj na ay coonom ba pare noonu. Am na loo xam ne duñ la may lépp nga jël lépp tamit. Waaye jàpp na si bu baax a baax si wàllu bii Lac de Guiers numéro 2.
Ok.
Jàpp na si ak suñu papa Alioune Seye bu baax, dooleel ñu. Loolu la rek, ñoo doon ànd di préparé ndoog lépp Lac de Guiers numéro 2 tamit ba mu bëreeg suñu combat yi 2 semaines la rawante.
Ok.
Ñu si des ñun ñoom Jackson ñu yeggale rek. Waaw.
Loolu am na solo, nga ñëw arbitre bi soufflé nga bëreeg moom, bëre bu kenn foogalu woon ci yow. Mën naa ne sax bëre moom ci yow la fekk baax, nga bëreeg moom laalanteeg moom bi arbitre bi soufflé tey, lan nga may wax ci bëre bi ngeen bëre yéen ñaar?
Waaw, dañoo bëre rek. Fetal jixaat. Dañoo bëre fexe fetal jixaat rek. Kuy takarnaase rek, noonu la demee nii rek.
Ok. Mais lan ndax loolu lan la bëreloo ci maam ci làmb ji, ndax loolu la conseillé?
Waaw, làmb bëre bëre.
Parce que da nga ñëw xeex ak moom.
Waaw.
Fekk ko ci mëninam,
waaw. Da ngay préparé lii indi lii fekk fi lii, ndax booy xool Bordeaux pied gauche yi mu ci bëreel yëpp droite la woon teg.
Waaw.
Làmb ji gauche la teg. Da ngay entraîné lii dem ba si biir làmb ji leneen. Maa ngi doon xaar croisé large am jóg ma jàpp ko daan ko facilement, waaye dafa changé pied pare nanguwul dóor. Croisé te xeex ba day bëgg ñu jàppante doo xeex. Loolu la rek, su ma seetsee bëre bi ñaari bërekat lañ, ku ne xam ne lu si jàpp morom ngembam.
Waaw.
Booy xool su seetsee jàpp man dama koy dóor ay uppercut mu bàyyi, man su ma seetsee jàpp tamit dama dóor ay uppercut mu bàyyi. Nanguwul ñun ñaar ba léegi kenn loxoom dugg si ngemb moromam. Xam na ne ku si dugg doo bàyyi foofu. Waaw, loolu la demee nii rek.
Mais ndax xaw laa sonal ci wàllu doole ji, ndax dem nga bay forcer ay kele yoo xam ne sax xëy na.
Góor dina ma doole. Man may liggéey. Man damay sélectionné 200 kilos. Di yenn fils de Balla 130 kilos di yéeg ak moom din. Di teg la ñetti saaku suuf di ko yenu nga ma nii kon koy lu ma góor yëpp doole. Mën naa tuuti nii si maas waaye commencé dalanteel dama pousse de nga ban jàppante. Jàppante nañu yàgg gisoo ma arrière wéeru yooyu, loolu amu problème boobu.
Mais gis nga ci moom doole ju sax.
Non, bëri bi mënul am doole. Ndax am njaay joxal jóob la, booy xool 5 minutes ba ni ñuy dajee première bu njëkk bi tamit. Kuy day taqar naa sa arbitre bi àtte rek, ba ni ñuy daanoo tamit kuy day taqar naa sa arbitre bi àtte rek. Maanaam kele bi war a doole amagul woon foofu. Kele doole mooy ma def action nangam ak nangam nga génn ak yooyu amul foofu quoi. Jokk mi jokkaan rek moo fa am.
Gis nañ tamit poids lourd daf lay sonal say combat. Parce que ñaar defet yi nga mujjee am nii ay poids lourd ñoo la daan.
Booy xool li ma bëreeg Valdo, su ma ko bëroon Kalmandour daan naa ko bu yàgg. Li ma bëreeg Valdo nii nii nii. Su ma ko bëroon ak Kalmandour daan naa ko bu yàgg.
Ok.
Dégg nga wala déggoo ma?
Waaw.
Poids lourd amu poids lourd, poids lourd sonal may mu jàpp la mu sànni la. Poids lourd boo si bëri da ngay xeex ba si biir ba jum si biir bëre rek. Ba ñi ma daan ñëpp da ngay xool damay bëre ba jum si biir bëre rek. Ndax xool dóor naa ko ba mu lang bay jeng teg ñaari bëti oom far gàttandu ko. Loolu may war a daan rek.
Ok, waaw.
Damaa gàttandu góolu ma. Maa ngi doon def rotation sax pour Pour tuur ko nii, waaye sama tànk bi la dajale waale rek ma teg ans.
Gis nañ mu dóor la benn dóor, suma jumul góose bi la la dóor, nga sukk après jugaat.
Waaw, damay liggéey.
Waaw.
Ay sant coach ñoxoor bu baax ak Souleymane Ba.
Mais dóor boobu daloon na de.
Non, garaaw, man damay takk gant ay champion d'Afrique. Ñiy compétir ci ring laay takkal ay gant. Dañ may dóor ba ma wane ginnaaw te ñoo ñëw fort de frappe fuuf. Ñu xam ne boxe rek mooy seen métier, damay takk ak ñoom dóorante gant ba wane ginnaaw. Ñu xam ne bu du la dóor, dañ lay dóor nga toog 3 minutes doon nooyi.
Mais foofu da nga kaawte woon wala?
Non, kaaw ma de, kaaw dëbbu ma même pas. Loolu Ibra Fall man na ma seede kooku, dama koy travailler bu baax. Man su ma amee combat damay travailler sama loos ba loo ma chargé ay coup damay nekk.
Ok.
Ma man ku lum kërëng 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 damay nekk moom. Mooy loolu dama koy travailler bu baax, loolu la rek.
Mais ci kaaw nga daane? Ci kaaw nga daanoo?
Non, daanoo ma si kaaw de, ndax maa ngi gis bëre bi. Seetaan dama bëre bi sama téléphone yi, waaye mën naa la ko décréter saa bu kenn.
Ok.
Ndax moom ba ma dóoree dama ko faa fekkaat ñaari inde mu jël ku ñëwaat.
Waaw.
Lang na ba dem. Loolu la rek. Waaw.
Mais ndax foogee nga woon loolu ci Valdo mu def la noonu? Ndax bettu la?
Non, bettu ma, damaa ut si woon, ma ut si rek, Yàlla mooy maye de. Suñu borom moo ànd ak moom rek. Man lépp lu ma yaakaaroon su ma defee ma am kon ma am ndam, def naa ko. Lépp nag loo yaakaar teg naa jeexal tàq. Li ma yoroon lépp ma def ko si, waaye suñu borom nag mooy dogalee noonu ay mbiri jaam ah.
Ok.
Waaye sant naa ko bu baax, du ko ñaan ëllëg mu may ma, amul lu may découragé, amul lu may jaafus. Maa choisir bëre, sama métier la. Damay xalaat taqaat daal yi rek te xam ne bu yoon jën jeexul géej moo laa fa yeggul.
Ok. Bi nga daanoo réellement ci jamono yooyu noonu, bi nga nekkee ci géew bi, lan nga doon yëg?
Waaw, xam nga bañkat rek, boo nekkee bañkat ak xam nga lu ma daj ci coono, loolu la rek. Ak li ma daj ci coono. Loolu la rek. Man dama doon yëndu pour un trente arrière ak moom. Yooyu laa xalaat rek. Waaw, waaye gën a booloo waat rek, xàccaat rek, bokk ndey bokk baay rek. Incha Allah. Ñaan suñu borom mu mottali la rek, loolu la rek moo am sens essentiel, ah, amul leneen ah.
Ok.
Xool lu manqué rek ñu defaraat ko, loolu la, yokkaat tuuti rek.
Est-ce que xam nga li ne sa kanam day gën a metti?
Non, amul problème, ba basi góor a koy baytu góor.
Waaw. Ok.
Waaw. Basi góor moo koy bay rek te man góor laa.
Te góor nga. Loolu am na solo. Lan nga koy wax comme que bëri ngeen ba pare te làmb ngeen seexul?
Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm rek, di ko ñaanal jàmm saa su ne, muy jandal grand, bëri nañ ba pare. Saagoo ma, saagoo ma ko, waxante wul lu ñaaw. Bëri nañ ko si jom, bëre ko si ngor, bëre ko si fulla, suñu borom may ko ndam. Waaw, di wax gars yi nañ ko jël muy bëre tamit. Waaw, ndax làmb moom ku ne boo wanee sa morom yar ak teggin rek amatul benn problème. Naan gars yi nañ ko jël muy bëre ndax dafa sacrifice boobu ngir mbër. Sama bopp laa koy xoolee rek. Loolu la rek. Muy nit ku baax di jantal grand, moo ñu may sens.
Waaw.
Ndax ñi mu bëreel ñëpp ñun yegguñu woon foofu sax. Waaw, ñoo ngi koy sant loolu ci di ko gërëm bu baax, muy nit ku baax, di ko ñaan ndam li jikko. Ñun li suñ kanam suñu borom leeralal ñu ko ba mu leer nañ ci barke Alxuraan.
Ok, loolu am na solo. Fan la Caatu Waalo jëm? Ndax bari nga fi adversaire yoo mën a
Non, man maa ngi sama entraînement yi rek, nekk si nii toog di xaar ah. Waaw. Maa ngi nekk sama entraînement yi nii toog di xaar nii rek, incha Allah. Maa ngi si lu ma war rek. Lu gars yi wax rek ma waxtaan ak staff bi rek bu ñu d'accord.
Waaw, daan nga jooy adversaire nag làmb ji passé, ndax bi ragal nga mu changé jooy adversaire gi nga daan jooy adversaire, ndax ragal nga fi mu ne boobu ci ay jamono yi wala semaine yu néew nga amaat combat?
Waaw, maa ngi ci liggéey bi rek, man moom amul problème, incha Allah. Maa ngi ci liggéey bi, xam naa dinaa bëre, xale laa.
Ok.
Lu amateur yi bëgg maa ngi koy def, maa ngi bëre, maa ngi mobiliser, maa ngi def lépp, kon maa ngi dinaa bëre.
Est-ce que boo ko daanoon gënul yomb nga may adversaire que boo ci daanoon?
Sama amaana sa lay gën a métti, mun naa ma bañ a am adversaire, ndax jixaat bi ma jixaat ak moom, bëre ak moom loolu noonu. Waaw. Waaw.
Sa digganteeg Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye.
Yooyu ñooñu ah.
Sa digganteeg Brise de Mer, ndax yéen ñaar invité woon naa leen sax plateau suma jum.
Ñooñu dañ leen joxoon sama avance ban bañ ban bañ. Man ma bëreeg Valdo laa bëriwul ak ñooñu. Ñooñu sama avance la leen jox, ñu téye ko 3 jours bëriwul.
Brise de Mer.
Bëriwul ma ak ñooñu de, bokkuñ sax ay catégorie.
Ah mais Brise de Mer champion la yow.
Bu may ñooñu fii sax day ay bëj damaa Promoteur bi ma seet woon fay ma sax, bëriwul ma ak ñooñu bokk, pour te dire.
bëriwul ak non, du may buzz. Talfa.
Man déggu li ma la, amul benn booy bi taxaw di la laaj. Man mag laay, ñi ma bëreel ñëpp làmb dañ leen nangul. Kon kay laay laajati fii, man damaa bëri ku làmb nangul. Te du ma bëri ba na ma cam. Kon kay amul benn booy bi may taxaw di laaj, li ma def si làmb defuñu ko si.
Ah mais ñun ñooñu duñu ay booy, ñooñu duñu ay booy ci làmb.
Déggoo li ma la, li ma def si làmb defuñu ko si, coono yi ma daj ci làmb dajuñu ko si. Yàllaa des ni te Yàlla dina ñëw. Kon kay li may xaar ay naan di laaj booy fii di ko may bës. Ku sama làmb nangu ma bëri.
Kon ñooñu ay booy nga leen jàppee?
Déggoo li ma la wax, may ma fi benn booy bës laa la wax. Aw ma benn booy bu may may bës. Moussa Ndoye laay ñaan mu may ma chance, amaatul leneen. Waaw, loolu la rek. Fii nekk ma fi ay pour ñoon de.
Ay ñoom Moussa Ndoye.
Mais ñooñu est-ce que diisuñ?
Naa damaa daanu ma.
Mais ñooñu est-ce que diisuñ sa kaw yow?
Non, diisuñu boobu, damay def, damay fexe daa amaat ndam rek.
Waaw.
Loolu la rek, amaatu leneen.
Ok, loolu am na solo. Léegi rek lan ngay wax say supporters, ndax bari na ñoo xam ne bëgg nañ la te démb am nañ naxar loolu si yow.
Waaw, maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax rek, di jégalu samay supporters. Di jégalu ñu sonn si combat bépp, maa ngi tuub bu baax a baax di leen jégalu. Te xam ne man maa juum rek, di ñaan ñu jégal ma ko bu baax. Waaw, maa ngi tuub bu baax di jégalu supporters yëpp nag, ñëpp ba si président fan si club bi. Maa ngi tuub di jégalu bu baax ay Abdou ñetti mbaar ak ñëpp, maa ngi leen di jégalu. Ay Baye Fall, gars yi nekk si liggéey bi yëpp. Ay président jigéen ñi, ndeyam nday mereem ak kan ak ñoom Baye Fall. Ñoom jaxoog mafia bi, ñoom kii. Ñoom Diop beeg jigéen ñi daal sonn nañ ci bu baax a baax. Des na ñeneen ñi ak ñeneen tax. Ñoom Faatoog ñoom kii, ñoom Awa, ñoom Mariama Koli, des na de. Gars yi jigéen ñi bari nañ de. Sonn nañ ci bu baax, ku lim juum ni ñoom ñëpp, wallaay azim dooleel nañ ma bu baax. Ay ñoom Soxnaat Issa bàyyi seen liggéey ñëpp, jigéen ñi ñoom Baye Fall, gars yi yëpp, ñoom Mor, ñëpp gars yi daal seetaan nañ ma, dooleel nañ ma lu mën a def lépp lépp. Waaw. Borom ñetti mbaar Abdou, ñëpp seetaan nañ ma quoi, bàyyi seen liggéey dagg ay jour. Maanaam nit ku bàyyi temps benn fan rek mënoo koo fay, waxuma la nag mu bàyyi fan temps ay fani fani fan. Waaw, ak staff Thiatou Walo bépp gars yi dooleel nañ ma ñëpp. Ay Mor Talibé Serigne Sall, waa feer gi ñëpp ñëw noonu tamit. Ay Yàlla moo dogal lii rek.
Ok, mais bët bi dafa neewi ah.
Ah.
Bët bi dafa neewi ah.
Sama bët bi néewi. Est-ce que sentiroo ko yow?
Wala dóor wala dóor bee dal.
yaa ko Non, est-ce que sentiroo ko? Ndax xam naa ne bu néew woon du ma si nemee def sama loxo bi nii de, yaakaar naa ko.
Ok.
Est-ce que sentiroo ko?
Ok.
Xam naa dalante bopp yeeg.
Waaw.
Yooyu noonu, waaye xam naa bët bu néewoon moom. Boo yow maa
Ani maire bi lu mu dundee defet bi?
Waaw, sant Yàlla comme
moom saa su ne moom booy communiquer di nga ko jàllale.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, instant bi sama tool si maa sant, maa ngi sant. Ay góor lañ du ñànki, dañ doon ut suñu borom di may muy neex, bu ñu ñàkkee dañ koy gën a sant. Di ko ñaan bi ñëwati muy gën di neex rek, incha Allah, Yàlla suñu borom. Amul leneen. Ngay jàlla jàllaala woo.
Ok, jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa ngi sant bu baax tamit.
Waaw.
Di gërëmaal ñëpp rek. Di gërëm ñu sonn si bis bi ñëpp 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 nag. Ñooy sant ñëpp. Waaw, di sant sama grand Pafay bu baax a baax a baax a baax a baax. Sunu grand Pafay maa ngi koy sant bu baax. Dañ ko grand mooy na xaw a manqué tuuti dee ci gën, moo ngi ciy jàpp bu baax, ndax bu état de forme yeeg yëpp moo ngi ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax, grand Pafay. Sa état yi. Moo ngi ñuy jàppale, moo ngi ñuy dooleel, seetaanul suñu carrière, moo ngi ciy dugal loxoom bu baax, sama grand Pafay sa état yi. Waaw, léegi nag na yokkaat affaire yi, xam na lu manqué tuuti, ginnaaw Yàlla dogal na mu ñëw nii. Seetaan na làmb ji, kon xam na lu manqué. Waaw, ñoo ngi koy woo bu baax, di sant nag Mbaye Gueye. Mbaye Gueye dooleel na ñu bu baax si regroupement yi, si tiset yi, si lépp. Mbaye Gueye, lu ma koy waxee rek, moom nit ku baax la, nit ku am couleur la. Waaw, di ñaan li moo xam li mu bëgg Mbaye Gueye, Yàlla na ko suñu borom defal.
Incha Allah.
Di sant ku si mel ni bii Diallo, mention spéciale, maa ngi koy sant, gis naa taxawaayam, gis naa yéenam bu baax a baax a baax a baax. Bii Diallo ñoo ngi koy sant, gis nañ taxawaayam ak yéenam ak mébétam. Di sant Modou Gueye ak Aline Mbaye adjoint am, ñoo ngi koy sant bu baax. Di sant Pape Mama Fall, dooleel nañu bu baax a baax Pape Mama. Waaw, di sant grand Andaw Ndiaye bu baax, taaliba Maam Seera Fall bi, jàpp na si, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, même bu dul làmb dañuy dimbali di ñu jàppale Andaw. Ñoo ngi koy sant bu baax, di sant Omar Sané directeur bu baax, di sant gaay yëpp, monsieur le maire Baydi Ba ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Baye Faye jàpp na si côté bâche tamit, ñoo ngi koy sant, borom ñetti mbaar Baye Faye. Di sant Ibrahima borom matt yi ak Baye Dieye sama goro, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, ñoom Baye Dieye ak Ibrahima borom matt yi. Di sant nag ñu ma jàppale ñëpp, waa Abu mu Seex maan si waa Medina Baye gépp, Baye Seexu, maa ngi sant ñëpp ak waa Daara ja, maa ngi sant gaay yi si jàpp yëpp.
Ok.
Waaw, mère Rama woon suñu yaay bopp, may nañu xaalis bu bari, sama yaay bopp la, maa ko bëggal sama bopp, lii damaa bëgg a génneel ma ko, mère Rama wan. Sama yaay bopp la, maa ko bëggal sama bopp, may na ma xaalis bu bari. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Mère Rama woon, di ñaan Yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw, Yàlla na nga fekk lépp. Mère Rama woon, maa ngi lay ñaanal bu baax sama yaay. Di ñaanal ñu si kër gépp, sama mbokk yu jógee dëkk baak sama ndijaay yeeg ñëpp ñëw ngir sama jëmm ji. Maa ngi ñaan Yàlla ma am fay, Yàlla na leen fay. Sama grand frère ay ñoom Modou Ñing, ay ñoom Mor Sène, Gars yi bawoo dëkk ba, ñoom Moustapha Sène, sama toos yi, ñëpp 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 ñëpp. Di sant docteur tamit, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Di masaw suñu sur coach Souleymane Ba, maa ngi koy masaw chaque jour soxnaam si bu baax a baax a baax, muy sama nit, muy sama xarit. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Di sant maître Dan nag ba Abdou maître Jalikan. Waaw, maa ngi koy sant, maître Jan ba Abdou maître Jalikan, suma nit, sama xarit. Li may wax maître, xaalis boolewun. Yàgg nga ñu duñu jàppale, yàgg nga ñu duñu dimbali, yàgg nga ñu duñu taxaw. Boo ñëwul rek ay situation moo tax wala xat-xat. Waaw, tey la la gën a bëgg, tey la la gën a fonk, tey la la gën a wóolu. Maître Dan ba Abdou maître Jalikan, sunu bàyyi bopp la, sunu nit la, sunu lépp la. Waaw, di ñu teg si yoon bu normal. Kon maa ngi koy sant bu baax ak Fuuta kosom gi, jàpp na si regroupement bi, lépp li ndawal moo ko fi yónnee. Muy nit ko baax Fuuta. Jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Fuuta dugal na si loxoom bu baax. Kon Fuuta amuñ sa fay, mention spéciale. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant borom ñetti mbaar bu baax. Waaw, suñu grand bi nu mu tuddee sax, vieux, maa ngi sant vieux borom ñetti mbaar, génneel ma leen ngir Yàlla, vieux.
Léppay génn incha
Ñooñu ñëpp a si jàpp. Ah waaw, ay ñoom vieux, ndax làmb dafa metti. Toll nañ fu xam ne. Waaw, toll nañ fu xam ne ba 4 heures du matin ñooy wër lu ñu jëndee sarax. 5 heures 25 kër Pap Mama la ma fekk ngir lu ñu jëndee ay sarax. Kon nga xam ne kon cata nan war a bëri suba di wër loo jëndee jee sarax. Pap Mama tamit du nit ko oyof. Woo noon ko mu demoon mu génn. Ba mu ñëwee gisul appel, dañoo woo ay 4 3 heures et demi, 4 heures lan dem këram ba 5 heures du matin sa mag dagga ko ay nelaw. Muy nit ko baax. Di sant mbës tamit. Mbës sonal nañ ko loolu bu école Balla Gaye, dañ koy woo, jàppal fii, dugal ñu fii. Di sant monument de la Guédiawaye muy Liiru Jaañ, suma papa, suma xarit. Dugg na autorité ba sonn, kenn ñëw laay ñaqam la yëkkati jox ma Liiru. Kon aw ma fayam Liiru Jaañ. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal. Maa ngi nuyu sëñ As Cissé ba sëñ As borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Di sant sëñ Abdou Karim Mbacke, sama sëriñ borom Makaarim Axlaa, naan ko Mbacke Balla, ni nga ma teeroo woon neex na. Waaw, wala nga waxoon rek, incha Allah xam nga xam naa. Kon maa lay ñaanal suñu borom guddal fan yi, wëral cëri sëñ Abdou Karim Mbacke, suma sëriñ, sama xarit. Di sant Fall bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñoom Ahmed Këlam mafia bi, ñoom Baye Mor, ñoom Malick Sarr, ñoom Aline, gars yi maa leen di sant bu baax a baax. Ñoom Mour Tall bi, Serigne Saliou, gars yi rek. Waaw, sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Waaw.
Ñëpp moom mën na leen jeex.
Juga Baye Fall, sama benn grand.
Jaajëf.
Maa leen di sant bu baax. Lamb ji samay nitu démb ñoo fi ñëw fanaan fi. Maam ñu xam ne sama premier combat leen fi dala fanaan. Moo tax sama xel gu noon dal sax bu baax a baax a baax ndax ñooñu gën leen fay ñëw. Waaye aw ma ñunul ñoom. Maa ngi sant ñëpp. Ay Ibu Ñang dugal nañ seen loxo téer. Sant ñëpp. Maa ngi gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Tuub bu baax a baax a baax, di jégalu samay supporters, di jégalu président écurie Waalo bu baax a baax a baax. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax ak sama coach Arona Sall. Maa ngi tuub bu baax, di jégalu sama papa Alioune Seye, di ko tuubal baax. Waaw, naan sant nan.
Jaajëf.